Bi fii tey lu ko waral?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk tur ak sant. Suñu teewaay fi tey dafa yomb na trop, ndax bu làmb wootee te ñu woote te muy woote ju baax, dañ ci gis sunu. Waaw, fu lu baax am rek ñun ñu ngi fa, incha Allah.
Parce que gis nañ ne bii mooy deuxième fois ku mel ne Boy Niang boo woote woon na ko Pikine, nga gisoon fa sa teewaay. Dafa mel ne solution amul ci diggante bi.
Waaw, non, xaw ma ci, mais comme que Boy Niang lu baax la woote woon, ñii tamit lu baax la woote waat, dama koy rafetlu rek. Lu baax moom du doy. Waaw, lu baax du doy. Initiative Boy Niang jël, initiative bu baax la jëloon, def na ko, ndax toog 10 mois amul réaction, bu defee war na lu mu war a def, dëgg Yàlla.
Mais papa, lan ngeen xalaat ni moom leen war a def pour mën a gars yi mën a ubbi làmb? Yan condition ak yan mesure la mën a jël pour làmb dellu fa mu newoon?
Waaw, mais mesure dafa bari quoi. Xam nga tamit làmb bu ko war a ubbi tey jii, ministre de la santé moo ci gën a pesé wu. Ministre de la santé moo ci gën a pesé wu. Bu paree nag, président Macky Sall ànd ak ministre muy Matar Ba, ñu accompagner làmb, épaulé ko ba gars yi mën a bëre, waaw.
Coono bi mbër di daj bu lekkee avance, ku ne xam ne sa diggante ak Siteu, bu dul woon ak pandémie bi kon tàqalikoo ngeen. Nan ngay dundee loolu ak ku ne xam ne préparé combat fii Sénégal ni mu méttee?
Waaw, sant Yàlla boobu léegi ñu ngi dund kañ, te kenn du ñu gis dinu yërëm aussi tamit. Sant Yàlla bu wér kañ, alhamdulilah. Métti na trop, mais sant Yàlla, ñu ngi dund, macha Allah.
Lamine, Lamine, bisimilah Lamine.
Non mais c'est bon. Ñu gis maanaam tey xàmmewuñ mbër bu am combat ak mbër bu amul combat, yéen ñëpp benn ngeen.
Waaw, benn combat ma fi am mooy Covid. Waaw, moo fi am instant bi. Gars yi tane ay combat Covid moom, ñu xool nu ñuy gérer ba war a mën a sëgg, moo ëpp njëriñ lépp quoi. Waaw, adversité moom amu fi moom. Fu nekk nii lu ñu xool ba situation bi changé moo fi nekk quoi.
Waxu huis clos bi ñuy wax nag, est-ce que Papa Sow ànd na ci loolu noonu ak lamb ak sarme?
Waaw, mais huis clos bu amee, sant Yàlla. Xam nga li am solo mooy premier mooy ñu bëre, ndax it il faut ñu xam ne tamit àdduna moo toll foo xamante ne nii moo ci dafa am. Il faut ñu def loolu. Li ñuy wax lu njëkk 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 mooy noonu bëre na mbëri bëre libéré wu, loolu am solo.
Mais huis clos, yow, pour yow, ci ban façon lañ ko war a defee? Parce que promoteur bi nga xamante ne tey da doon yaakaar ci billetterie, est-ce que bu ñu par exemple sa combat ak Siteu, Pape Abdou Fall di ci xaar lu bari ci côté billetterie, su ñëw def ko huis clos, est-ce que du laaj accompagnement état?
Waaw, loolu xam nga wax nañ ko keroog, da ngay seetaan Coupe d'Europe, Sénégal day jënd droit, Coupe du monde Sénégal day jënd droit, Jeux olympiques Sénégal day jënd droit, Coupe d'Afrique Sénégal day jënd droit. Mais droit télévisé boobu ñu am, bu ñu ko privé, nañu ci dimbali. État nañu jotal droit télévision, droit boobu mu fay ko, ut ay sponsor ñu ñëw accompagner ñu, ñu mën a bëre. Loolu am solo. Waaw, loolu ñàkk fi, loolu moom ñàkk fi moom.
Beneen kàddu boo xamante ne dañuy dégg ci say wax, nga ko wax lu bari, mooy axlu làmb nañu nekk benn kuréel, na ñëpp nekk benn kuréel, ñuy xàccandoo di dóorandoo. Yaakaar nga ne loolu moo jox làmb solution?
Mais amul beneen solution bu dul loolu. Te boo xoolee tey làmb, biir làmb, diggante mbër mi, promoteur bi, amateur bi, ménager bi, entraîneur yi, kenn juboowul, te loolu du yoon. Feebar bi njëkk ci làmb mooy loolu. Il faut ñu xam ne kenn mënul dem sans kay. Promoteur du jox mbër te am ménager taxawul, mbër du entraîné te amul entraîneur, mbër du bëre te amateur ñëwul. Kon nan fexe nekk benn say. Bu nekkee benn say, lu tee kuréel dana am, kuréel bi, kuréel bi, kuréel bi, mais ñu nekk benn say, am kenn ku ñuy waxal. Ki ñuy waxal nag aajul mu nekk benn Yékini wala benn Bombardier wala benn Modou Lo wala benn Balla Gaye. Nekk nit koo xamante ne nii nit ku am xam-xam la, nit ku xelam naaj, nit ku dëggu, nit ku tegu ci yoon. Moo xam mbër la, moo xam lu mën nekk, mais nekk nit, na nekk ku nite, na nekk nit ku mat, nit ku doy. Moom làmb muy waxal làmb yëpp, looloo am solo. Mais kii jaar nii, kii jaar ne, kee jaar ne, du ngeen am doole mukk.
Maanaam kuréelu bari moo war a jeex ci làmb.
Kuréel ba dafa war a jeex. Mbër ñetti kuréel, amateur ñetti kuréel, promoteur ñaari kuréel. Pour lan loolu? Ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am?
Ñu bàyyi ci xel
Promoteur bi jël pay mooy ki organiser combat yi bari. Mbër bi jël pay mooy mbër bi nekk roi des arènes ak ki nekk ci ay série de victoire. Ah, amateur bi jël pay mooy amateur bi gën a yaru, di jënd billet bu cher, bu ñëwee gis ay boy amuñu billet, may leen ay billet. Loolooy affaire bi, mais du leneen. Il faut nag gars yi def seen promotion, ñu koy defal seen bopp. Ci liggéey, ci li nga nekk yow, ci li nga nekk nga jëm see nekk pay. Mais li nga xamante ne lu ñëpp bokk moom, dañuy xool nu mu rafetee rek ñu defee ko noonu. Man loolu laa gëm.
Woote bi ngeen di woote nii, est-ce que yaakaar ngeen ni mën na jural làmb solution? Est-ce que du ngeen def benn woote boo xamante ne après du am continuité?
Waaw, man loolu laa gis. Man li ma gisoon mooy tey bu woote bii nii, danaa fi gis Pape Abdou Fall, danaa fi gis président des amateurs, des managers, des entraîneurs, lutteurs en activité, les anciens gloires, tout le monde. Loolu mooy logique bi, fa lañ toll. Toll ñu pour kii def na, kii dafa def, loolu amul sens, amul xëccoo, amul sens. Man gëwuma loolu. Man xam nga lu ma gëm, dunoo nekk ci lii, na nekk ci lii, te lii moo dëggu. Man loolu laa gëm, lii moo ñu yóbbu ci kanam, nan ci ne. Man loolu laa gëm, gëwuma leen. Ba ci yéen reporter, da ngeen war a am kuréel boo xamante ne dafay bokk ci kuréelu làmb, ñu bokk ñu ñëpp, ndax mënoo dem Buñ caméra amul du neex, communication du amul du neex, bat géwél bu amul du neex. Ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Nan fexe nu mu rafetee, nu mu demee ci kanam. Mais kii jaar nii, kii jaar ne, kii jaar ne, dañuy oyof tool ci kaw. Bu ñu eggee ci kaw war a lijjanti dara, dara du sotti.
Ban message ngay lancé ci feebaru Jibi Ama bi?
Waaw, mais xam nga tëdd feebar daa métti, tëdd feebar dafa métti. Garga 2 ñu ngi si waxtaan démb, mu jox ma solution bu garaaw. Moom Garga 2 mu jox solution, mu ne ma papa, mu ne waaw, mu ne ma licence 10 000 wàññi ko 5000. Tax ñu koy wàññi 5000? Mu ne ko ah, lu yombal gars yi. Mu ne ma noonu du wàññi, nañuy def licence 10 000, 5000 francs bi noonu ñu jël ko dugal ko ci mutuelle de santé. Ñun ñëpp war nañ dépassé ket, nan dépassé ay diw feebar nan ko ketal, nan jël loolu noonu 5000 francs bi ñu koy dugal ci wàllu li ñu wax ñu naan ay mutuelle de santé. Làmb dafa toll wala monde sport dafa toll mutuelle de santé. Boo amee mutuelle de santé di faju, mën a dem xool sa médecin, ordonnance rek moo lay war. Mais tey jii duñ def loolu yëpp, dañuy toog rek ba diw feebar na, ñu daw gauche jaw droite, bu Yàlla dimbalee mu dund, bu Yàlla dimbal métti na quoi. Nan réorganiser waat licence 10 000 du dara, licence 3000 du dara, nan ko yóbbuwaat 5000, licence simple, licence yóbbu ko 10 000. Ñiy bëree dañuy versé, ñi bëreewul ak ñi bàyyi bëre, loolay dëgg. Waaw, boo paree ñuy dagg tuuti suñu xaalis di ko ci dugal ci mutuelle bi, mu am xaalis. Ñi nekk en activité nañ dimbale ñu nekkul en activité, loolay àdduna, loolay àdduna, waaw.